Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, ñi ngi amati mbégte ci ànd gi ñuy ànd ak yéen, waaye ci bisu Cheikh Massamba bi nga xamante ne bi fépp fu taalibe nekk ci àdduna wërngal këpp yaa ngi koy bàyyi xel, muy amee nag ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Xam ngeen ne bis bi nag dañu koy dundal dundalin wu am solo, moo xam muy jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, rawatina bernde. Bernde yooyu nag am ci ku am taxawaay lool ci wàllu njaboot gi, mu di soxna maam Issa Mbacke ahlu café, di kenn ci njabootu Serigne Modou Fati Xari mi nga xamante ne bi sëñ Massamba moo ko meññ. Kon kenn moo dox digganteem ak Cheikh Massamba muy Serigne Modou Fati Xari. Mu ci def liggéey bu am solo nag, ñu fas yéene àndandoo dem nag xool itam ni nga xamante ne bii noonu la ñuy dundalee màggal gi ci wàllu togg yeeg bernde yi, waaye séq jataay nag ak ki nga xamante ni moo yor kàddoom mu di Serigne Abdou Lahad Dieye. Ñu ànd ak yéen kon mbokk yi ci loolu.
Cheikh Massamba mi nga xam ne nag moom la ñuy fàttaliku tey, moom daanaka jëmm la joo xamante ni bii mën nañoo wax ne ku xam sëriñ bu mag bi rek xam nga ko, ndax moo ku baax ki ñoo bokk wenn waajur muy sëriñ Mor Anta Sali. Waaye nag cër bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci moom mooy moom Cheikh Massamba, sëriñ bi moo njëkk ci moom, moo mujj ci moom, ndax yàlla dafa doxal bi waajuram di wàcc liggéey sëriñ Mor Anta Sali, moom Cheikh Massamba yàlla dogal na suñ boroom dogalagul mu gane jamono. Bi ni séddale sax alali sëriñ Mor Anta Sali, sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci suñ borom lim ko defal muy koo xam ne xam na li weesu woon ak li teew ak liy ñëw. Bi ñuy milaas sëñ Mor Anta Sali daa wax ne nañu séddale alal ji, waaye nañ fi bàyyi cërub góor, te booba ganeegut jamono. Bi mu ganee jamono tam sëriñ bi dafa fekkoon mu batale ko ko, ndax newoon na ko sama njaboot ñi ci mat a jàng nang leen jàngal, ñi mat a yar nga yar leen. Moo tax bi mu ganee jamono da ko wutalu tur, mooy li jëkk ci lam ko defal. Waaye bi mu koy wutali aw tur dajaa def lu yéeme, ndax dafa ànd ak borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom ñoo bokk waajur ba léegi, ànd tam ak sëñ Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi, mu dem ba ci barabu waajuram sëñ Mor Anta Sali. Ba ñuy dem sax dañoo jàppoon ne ziyaar moo ko taxoon a jóg, waaye bañ génnee ca barab ba dane li ko indi woon mooy sàkku si aw tur ci gan gi fa nekk. Mu wax tam ne sëriñ bi jox na ko ndigal ci baatin ngir mu tudde ko Massamba Anta Ceebo. Sëñ Massamba Anta Ceebo moom mu ko tuddee tam sëriñ la boo xam ne dafa jàngaloon sëriñ Mor Anta Sali, comme ni ko maam Thierno doone, comme tam ni ko sëñ mag bi doone, ndax sëñ Bamba Sall mi jàngal sëñ Mor Anta Sali moom lañ tuddee sëñ mag bi. Maam Thierno tam xam na ne ci pël buñ nee Thierno ab sëriñ lañ ci jublu. Maam Thierno tam kon kiñ ko tuddee dafa jàngal sëriñ mag bi, waaye sëñ Massamba tam kiñ ko tuddee dafa jàngal sëriñ mag bi, muy sëñ Mor Anta Sali laa jubloo wax. Moo tax mu tuddee ko ko ba mu dalee ba mu matee dal jàng tam sëriñ bi moo ko dalal ci loxo boppam. Ginnaaw gi tam la ko booleeg yeneen boroomi xam-xam, waaye fu mu dem tam bu fa nekkee ab diir sëriñ bi dana ko wooluwaat di nattu Seex Massamba fu mu toll ci xam-xam, ba mu jàng xam-xam ba xam li mu war a xam lépp. Sëriñ bi tam moo ko yaral boppam, moo ko tarbiya. Mu koy tarbiya tam ànd na ak moom gànnaar, ànd na ak moom ci yéen, nekk na ak moom jaareem, fu mas a nekk day taxoo ak moom. Nga xam ne ku ko jegele woon ci zahir, waaye ku ko jegele woon ci baatin tam. Wax jooju jëpp nag suñ ko doon tënk ci tënk bu gàtt, dañuy wax li Sëriñ Tuubaa wax ne Massamba féete naa ko fépp, ndax waajuram laa, ndax maa ko jox aw tur, maa ko jàngal, te loolu waajur moo ko war a defal doom. Nee na tam magam laa, ndax ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Nee na tam ab sëriñam laa, ndax dafa jébbalu ci man ni ñëpp jébbuloo. Nee na tam ñetti wari gar yi nga xam ne moo ko war, muy li war doom ci baay defal na ma ko, li war rakk ci mag defal na ma ko, li war tam ab taalibe ci ab sëriñam defal na ma ko. Waaye nag moom itam dana xam ne man itam kenn du ma jam naa ni, ndax lu war ci doom danaa ko def ci moom, lu war ci rakk danaa ko def ci moom, lu war ci ab taalibe danaa ko def ci moom. Moo tax def na ci moom xam-xam, def na ci moom teraanga, def na ci moom baatin, def na ci moom lépp loo xamante ni lu ñuy ittiwoo ci nitu yàlla la. Moo tax sax daana wax moom Cheikh Massamba di wax ne Sëñ Tuubaa daana wax ne Cheikh Massamba sama ndabul xam-xam la, loo xam ne maa sotti ci moom li ma soob. Xaside yi nga xam ne tam sëriñ bi daa wax ne mooy karaamaam, xam nañ ne wali yu day am ay maanaam yonent day am mujiza, waaye wali yu karaama lay am. Karaama yi Sëñ Tuubaa donne nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tagg yi mu koy tagg, ndax nee na ci mujiza yi gën a yéeme ci mujiza yi la tagg koo xam ne mosoo koo gis, mosoo toog ak moom, waaye booy wax ci moom day mel ni da ngaa fekke woon léppam. Loolu karaama gu rëy la, karaama googu yi nga xam ne moom la wax ne mooy mbindam. Loolu yi nag sëriñ Massamba la ko rafaatale, nga xam ne xasida yi moom la ko daan maasloo, moom la ko daan yëkkatiloo, Moom la ko daan defarloo. Waxi sëriñ bi nag duñu wax dara yàqu ci bañ koy defar, waaye bu ñu waxee defar mooy da ca daan am wax ju diis joo xam ne su ko nit déggee te ak ngëmam ci sëñ Tuubaa di woyof, mën na caa am sikki sàkka, te bu ca amee sikki sàkka mën na caa yàqu àddina ak àllaaxira. Yooya nag la Seex Masàmba daan tànn benn par benn di ko denc ngir bañ ginnaaw ngëm gi dëgërutoon ñenn ñi di ko weddi ngir bañ caa yàqoo, te Yàlla moo teral doomu aadama. Loola la ñuy tuddee defar ga, waaye la sëñ bi doon def moom lépp baax, lenn luñ ciy defar amu ca. Kon yooyu yëpp moo ca féete woon sëriñ bu mag bi, waaye itam noonu mu ko féete woon noonu tam noonu la ko daan jiiteel njàngam alxuraan mi, daan ko tontul naari leetari naar yi, daan ko def loo tam ay teraanga. Gand daan ñëw, sëñ Tuubaa ne nañ woo sëñ Masàmba mu berndeel ko, ngir moom tabe gi mu tabe woon ci alalam ñëpp xam nañ ko. Te suñ borom moo wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Sëñ Masàmba xamoon na loolu ba daana wax ne ab junni sax du ma ko fanaanoo, ndax su ma ko fanaanoo sama xel day dem ci ku dul Yàlla, te man sëñ Tuubaa damaa yar ci bët bu set sama xel di nekk ci Yàlla. Kon nag loolu ci la ko sëriñ bi yaroon, yar ko tam ci jub, fu mu mas a yendu fu nekk ci jàkkale yendu, du yendoo kenn, du wax tam lu dul alxuraan wala xasiday sëriñ bi, moo nekkoon wayam, moo nekkoon waxam. Kon nag mooy jëmm joo xamante ni bii dañuy wax ne bu fekkonte ne sëriñ Tuubaa dina am am ñaareel boo xam ne bu nu gisul sëriñ bi moo mën a nekk jëmmam, sëñ Masàmba lañ koy tuddee. Loolu tam waxuñ ko nii rek ci bakkan, waaye kenn ku nekk ci mag ñi bala sëriñ bi defaree ba nga baax dalaa laaj loo bëgg, nga wax ko li nga bëgg. Sëñ Masàmba nag bi ko sëriñ bi defaree ba mu mel ni mu mel, bi mu ne ko loo bëgg, dane ko mel ni yow rek laa bëgg, yaay sama royteef. Sëñ Tuubaa ne ko mel ni man nag jafe na Masàmba, ndax man kenn laa ko Yàlla bind, illa ya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Waaye sëñ Masàmba moom ne ko man loolu rek laa bëgg. Waaye sëriñ Tuubaa dane ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, foo nekkul fu ma nekkul def naa la nga fay man. Am na ñu daan ñëw ci sëriñ bi di ko ziyaare si wala ñu koy nemmeeku, suñu gisee Seex Masàmba dañuy jàpp ne sëriñ Tuubaa lañ gis. Kon nag rakki borom Tuubaa ju baax jooji di Seex Masàmba, di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit, moom la ñuy fàttaliku tey ci 27 fan ci weeru baraxlu, muy bis bi nga xamante ne bi ci la feeñoon ci jamono. Loolu la ñuy fàttaliku tey jii, muy bis boo xam ne bis bu màgg la, njaboot gépp di ko fàttaliku. Fii ñu nekk nag ci kër sëñ Modou Faty Khary, muy kenn ci njabootu sëriñ bi, moom itam ñu ko fi fàttalikoo, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def ay bernde ngir def ko addi Cheikh Massamba ak magam ju baax ji sëriñ Touba ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon sëñ Mor.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, wax nga ko, waaye nag xëy na tey yaa ngi ñëw ànd ak soxna maam Issa mi nga xamante ne bi ak mboolem waa Ahlu Café, ndax mën nga ñëw dikkal ci seen taxawaay ci bis bi?
Waaw, taxawaayu Ahlu Café ci bis bi, soxna si sax tey Yàlla dogal na nekku fi, mi ngi bitim réew, waaye moom dafa bokk ci ab liggéeyam. Lim baaxoo mooy lépp lu mu baaxoo def bu waxtu wa ñëwee rek mu def ko, bu fi nekkee ak bu fi nekkul. Te loolu yaakaar naa bi Sëñ Abdou Lahad di wax fulla ak fayda, boole woon na ca li nga baaxoo def waxtu wu mu egsee loo xat-xat nga def ko. Nekku fi, waaye bis bi bi mu jubee, rakam ji toog di soxna Ndey Seynabu Mbàkke ak sëñ Modou Kara mi nga xam ne rakam la, ak ñun ñi nga xam ne daf ñoo def jëwriñ ci liggéey bi, daf ñu woo téléphone, lépp loo xamante ne bii luy war ci bis bi la ngir tiraangay mbokki taalibe yi mën a mat, mu yónnee lépp ci na mu gën a rafete. Wax ne tam nañ ko ko taxawul, yëgleel ko tam ñëpp ñu xam ne tey jii mooy bisu maamam. Moo tax kuréeli Ahlu Café yi ak daayira yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéeyu sëriñ bi yëpp, nga xam ne ay daayira loo xam ne soxna si day di jëflanteeg ñoom, ñoom ñëpp incha allahu taala ci kanam tuuti danañ ñëw. Sunu ñëwee itam li nu fi fas yéene def du weesu njàngam alxuraan moom yegg na, ndax daara yi soxna si taxawal 13 daara la. Li ciy jàng ci ay maam jaara toll na ci 1000 maam jaara ak 131. Daara yooyu jox nañ leen digal bañ wàcc ay limi alxuraan yu baree baree bare. Bi ñu xëyee ci suba tam am na yeneen daara yu ñëwaat wàcc alxuraan. Njàngum xasida mi dem suñ julee tisbaar danañ ko tàmbali, ndax ku tudd sëñ Massamba tudd njàngum xasida, waxoon naa ko léegi. Su loolu weesoo tam bu ñu demee ba tàkkusaan dinañu amal fii waxtaan yoo xam ne dañ koy def ci sëriñ Massamba ak sëñ Modou Faty Khary, war koo defee fii ci barab bi. Li ci des nag moom bernde la. Bernde nag mooy togg di joxe, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy lekk la. Yooyu mooy li nga xam mooy taxawaayu Ahlu Café. Taxawaay boobu nag mosuñ cee jóg, ndax bépp événement bu am ci yoonu murit, même bu dul màggalu sëriñ Massamba, événement boobu soxna si da ciy taxaw di ci def ay bernde. Barki démb rek def nañ ko Daaru Muxti, barab bi ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp, sëñ Souhaïbou bu ñu ngi ko fay waaj. Kon tey bisu maamam la, waaye même bu dul bisu maamam bi tam daayira Ahlu Café moom seen taxawaay mooy di joxe ay teraanga ci dëkk bi. Weeru koor wi ñu jub rek soxna si def na ci liggéey boo xamante ni liggéey boobu mën na maa wax ne ñenn rek ñoo koy def ci biir weeru koor yi, muy suñu mbokki Baay Faal yi di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaari kër Serigne Touba yi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi, kër gu nekk tànn nañ fanweeri daayira yoo xam ne ngoon gu jot dana am daayira boo xam ne dana dem yóbbu fa ndogu, kër gi ci jumaa ji ak kër gële ci garas Dakar. Ñi nga xam ne tam ñooy liggéey ci biir jumaa ji, ñooñu tam tànn nañ fanweeri daayira yoo xam ne ñoo leen di yot ndogu, muy 90 daayira yoo xam ne tànn nañ leen ci biir fédération Ahlu Café. Ndax boo xoolee daayira yëpp 100 daayira la ak 26.
Waaye tànn nañ ci 90 yoo xam ne loolu ñoom lañ ko féetale ñu war koo def. Kon lii màggal ak sëñ Massamba la ñu ci taxaw, waaye lépp loo xam ne lu xew ci lislaam la wala mu xew ci yoonu murit, soxna si dana fa dem tàngal kafe, yóbbu ay bernde, joxe ko ngir jëmmi Serigne Touba. Su fekkee nag loolu daf koy def ci yeneen bis nag, bis bii nga xam ne kii moo ko boole ci Serigne Touba muy sëñ Massamba, ndax sëñ Massamba sëñ Modou Fati Xari soxna maam Isa, kon nag bis bi itam lépp loo xam ne mën na ko ci dana ko def. Moo tax magam ju baax ji nga xam ne moo fi nekk di Serigne Cheikh jox ko ndigal ak Serigne Fallou ne ko yow kat gis nañ liggéey bi ngay taxawee, kon nag kër gi lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu maanaam luy tax nit ñi xam ne nañuy màggale ci yeneen barab yëpp ci kër njaboot sëñ Massamba noonu la ñuy màggale fii, taxawaay booba nanga ca taxaw sa kem laal kattan. Loola tam lam ci man lépp def na ko. Bokki taalibe itam kenn ku nekk jàpp nga ca la ci sa warugar la nga ca man, ba jàpp nañ ne bu fi soxna si nekkoon tam taxawaay bi du mën a weesu lii. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu sant soxna si, di sant rakam yu baax yi ak magam yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi ba lépp di dox ni nga xamante ni bii ni lañ ko bëggee te dara yàquwul. Di leen sant yéen ñi nga xam ne tam yéen a fi ñëw, sëñ Mor, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax yéen itam seenu taxawaay rafet na ci bis bi, ndax am na ñoo xam ne ña nga fa soree sori waaye bëgg nañ xam dara ci màggal gi, te su doonu doon ak presse bi mën naa am lañ bëgg xam duñ ko mën a xam. Kon nag su ngeen déplacé woo ñëw ànd ak ñun dinu laaj loo xam ne sax mën naa am yéen nu ko gën a xam, kon du ñu def lu may sant leen gërëm leen ci turu soxna si, di ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba mu defal leen tawfeex ba li ngeen yéene ci liggéey bépp ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ne bii loolu lañ leen andiloon tey jii ci wàllum màggalu Serigne Massamba, àndoon ci nag ak soxna maam ahlu soxna maam Issa Mbacké di ahlu café ci lépp loo xamante ni bi soxla na dundalinu bis bi, rawatina lu jëm ci wàllu bernde yi. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, Serigne Thierno Faye, Serigne Jibril Khoule, Serigne Soy bu Maar, waaye Serigne Mouhamadou Lamine Touré ci lépp loo xamante ne bii wàllu coordination yi la, waaye Serigne Soy bu Maar itam ñu koy gërëm, waaye Serigne Cheikh Amadou Mbacké ci lépp loo xamante ne bii ay jumtuwaay la yu tax tey jii ñu mën a wisaare liggéey bi, rawatina li bàyyi ko ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba ci fii ci dëkk bu sell bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.